Yéen ñi gëm, bu leen bokk si ñi nga xam ne dañuy fàtte Yàlla, Yàlla fàttaloo leen seen bopp. Kon suñu toog di def gàmmu, am na ñoo xam ne jamono bu nekk rek ñoom ñu ngi dund si Yàlla, ñu ngi ci xaatir. Lu yonent Yàlla Muhammad waxoon: sakaatul qalbi an yakuna daiman taxalaqu billahi, ngay sellal xol bi jamono bu nekk nga aj ko ci Yàlla. Waaye am na ñoo xam ne fokk rek nga fàttali leen pour que ñu mën a jëriñuwaat ci Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom lañ doon waxtaane bu yàgg ba léegi, kan mooy Rasulullah. Ba tax ñu fanaan fii rek def tànta di tudd Yàlla di waxtaan. Te li ma gën a neex ci programme bi mooy dañ ko mélangé, léeg-léeg ñu sikar, léeg-léeg ñu waxtaan, léeg-léeg ñu sikar, léeg-léeg ñu waxtaan. Te waxtaan yu am solo moo fi génn. Di sant Yàlla bu baax ci Baay Ñas gindi gim ñu gindi ak sawarloo gum ñu sawarloo ci fa xaadartu awtaani wa ahli wa usrati ajabu fala lam asku xattu kalaala. Tey loolu moo ñu dal ñu ñëpp, ñi bay ko Dakar, ñi bay ko fu nekk, dagg ay xàll te duñ jàmbat coono pour lan teew ci guddi, benn guddi boo xam ne moom lañ ne dañuy tàntaal Rasulullah. Gaa bu leen neexee ñu ne Rasulullah, waaye ñun Cheikh Ibrahima moo tax ñuy tàntaal, ndax am nañ ay famille ñu ñëw ci Baay pour ñu tànt dana jafe, waaye ñu ñëw ci Baay pour ñu tàntaal Cheikh Ibrahima dafa yomb ci ñoom, parce que mbëggeel bi la, xam-xam bi la, mëdët bi la, xaal bi la, fanaaw bi la, baxaaw bi la. Loolu de xam nga kii am na lu muy junj léegi ci xawma xalifa, xawma ko doon làkkal benn, waaye si Yàlla ba ñu waxee quraanan arabiyyan la mbiri pare. Ku nekk xalifa Yàlla rek da nga dégg arab, soo nekkul jëmmi arab da nga dégg arab, parce que Yàlla fi mu waxee mbindaa foon ci arab la waxee mbindaa foon, wala déet? Yàlla fi mu waxee ak mbindaa foon ci arab la waxee ak mbindaa foon. Kon buñ ko xoolee topp xaqiiqatan dawru bi, ñi nekk ci dawru zaatu bi yëpp danañ dégg arab, ñi nekk ci xadara zaatu bi yëpp danañ dégg arab. Ku ca bokkul nag doo ko dégg, parce que yonent sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne bépp mbir mu am solo te commencé woo ci bismillaahi rahmaani rahiim, lan la? Ñaate. Xam ngeen kan mooy bismi? Xam ngeen kuy laahi? Xam ngeen kuy Rahmaan? Xam ngeen kuy rahim? Yàlla moom mooy moom loolu yëpp, waaye ban melo ci la nekkee ci laahi bi, ak ban melo ci la nekkee ci Rahmaan, ak ban melo la nekkee ci rahim? Loolu laa la wax bu njëkk, ma ne gis nga fii, fii mooy fii la coow li nekk. Képp koo xam ne xool nga ko, gisoo ko fii, kooku am ma xam Yàlla yi lépp, même saahir sax ñu ne koy def dara boo waxul bismillah rahmaan rahim, loolu amul barke, njaate la, xaqiiqatan bi noonu la. Yonent saa sax bi mu rañaanee, dañ ko woon ñeenti sewnde yoo xam ne benn bi ndox la, benn bi soow la, benn bi sàngara la, benn bi lem la, te mu ngi génne ci bismillah rahmaan rahim. Ndax meew mi, ndox mi ñu ngi génne ci miim ak bismi gi, soow mi di génne ci xaaw allahu bi, sàngara bi di génne ci miim ak Rahmaan bi, lem gi di génne ci miim ak rahim. Allahu akbar. Ak yéeme. Mu ne mu ngi génne ci benn xubba, xubba boo xam ne dañ ko kanaare. Waaye yéen, foofu lan moo fa war a yóbbu kanaar? Ñu ne yonent bi laaj Jibril, lii fan la bàyyi ko ak fu mu jëm? Mu ne ko laaj ci sa borom. Mu ñu boo gis xubba bi, mu naan caabi ji. Ñu ne ko caabi ji mooy bismillah Rahmaan, mu jàng bismillah Rahmaan, xubba bi ubbeeku, mu gis sawle yi génn. Nga xool istilaatu Yàlla bi naka lay sottee ko, nga xool istilaatu nubuwwa bi nu muy dawee, nga xool istilaatu wilaaya bi naka lay dawee, nga xool istilaatu xilaafa noonu nu muy dawee. Parce que ñii ñoom, ñii nii ñoo am ësër. Moo tax nag bi bàyyi di jàngale xaqiiqatul Muhammadiyya ne kisaaha albisatun, dañ ko xoddee ay koddaay. Loolu rek moo lay wax ne xaqiiqa bi am na xadara bu ko jiitu. Ah, ñu koy baal laam si ni ma moo ëmb Allah.
Ba laam si mi war boo demee foofu baax na. Boo ñëwee ci bismillahi rahmaani rahim it, moom mooy xadara bi nga xam ne moom lañ xottee xaqiqatul Muhammad. Isaha albis yéen ko daala isaha sirran wa ruhan wa hasi xadaratul xams li mooy pays juróom. Te xam ngeen keroog maa ngi leen di wax si nga bàyyi ba muy jàngale xaarif mahrifa wa hiya rusuqu ruuxi wa tamkini fi xadratil musaahada maa fanaa taam wa baxaa'i billah fal aarif inda suufiyu man yara al xayra al ayna wa maana fal aarif indi man fani bi zaati maratan wa fani bi sifa maratayni aw salaasa wa fani fi ismu. Ah gars yi, yéen ñi imtihaan fu ngeen am man fani fi zaati maratan, déglu leen bu baax yéen aarif yi, wa fani fi sifa maratayni aw salaasa wa fani fi ismi. Loolu ñaata jeex la? Ñaata ngeen am? Kon xadara Yàlla mi nan la war a demee? Dama ne xadaraatul xàq bi ku fa feeñ xalq am ko. Xadara Yàlla bi xalq ya amul fa, xalq ya kay xanaa ngi déparé ca xadara yonent Yàlla Muhammad. Wala de wala yéen Yàlla moom mën ngeen a wax ne li mu am nii, li moom nii nii ci xadara boobu am na loo xam ne xalq ya la. Lu tax kon bàyyi na ne man fani bi zaati maratan wa fani fi sifa maratayni aw salaasa wa fani fi ismi maratan. Ñu ko bàyyi ne wax mu ne wa hada maqaamun, wa hada maqaamun duunahu xartul xataa. Nga jël déggu xataa la di ko rocci muy tagge sa loxo yi moo gën a yomb nga ëgsi fii. Ba tax ci sunu akbar bàyyi mu ne nga jël sa res di ko tagg taaga di tagg sa res moo gën a yomb nga ëgsi fii. Ñu la kon lu ñuy def mu ne laa yanaalu bi basli amwaal, joxe alal du tax nga am ko, wala awlaadi joxe sa doom yëpp du tax nga am ko. Kon jafe na de. Moo tax li gën a compliqué mu foofu la. Pourtant moo tolloog ca aaya ja wa huwa bil ufuqil suma bata fa kaana xaaba xaw aw mooy juróomeel. Wa huwa bil ufuqil a'laa mooy xadara bu njëkk ba, suma danaa si ñaareelu xadara ba, fatadalaa ci ñetteel ba, fa kaana xaaba xawsayni ca ñeenteel ba, aw adnaa nag ñu juróomeel. Soo demee nag ca man fani bi zaati maratan wa fani fi sifa maratayn wa fani fi ismi maratan mooy ca Ibrahima wa kazalika nuri Ibrahima malakuutu samaawaati wal ardi wa liyakuna minal muqiniina. Falammaa janna alayhi laylu ra'a kawkaban. Boo ko toppee rek ñeent yooyu malakut baag biddiw baag weer baag jant ba moo tolloog man fani fi zaati maratan wa fani fi sifa maratayn wa fani fi ismi maratan. Te xool bi def teg na wa asbatal wujud bil wujud mooy ëbadaay abudu Muhammad yi, abudu Ahmad yi, Ahmad abudu xilaafa bi zakaati salaasa si seen ësalaat parce que ñu indi la. Moo tax ma ne foofu gars yi duub leen fi seen baaraam te def leen li Cheikh Tidiane waxoon wal haaruuna min al haarifiina hum murtaqibuuna maa yubarisu min hadratillah. Ñu kawee ñoom dañuy déglu lépp lu génn ci pay ba ñu jublu loolu. Te li ma xam yépp ci imtihaan kat ala ala rasulullah lay tijaani lay bàyyi allah bàyyi ak taxaw nañ lu garaaw moom. Waaw, beneen moom naka la war a demee kon? Yal nañu Yàlla xamal wa hada maqaamun dunu xartul xatar laa yanaalu bi amwaal wal awlaad. Si nga leer na nit ñi xadara Yàlla bi mu gën a am solo. Nekk di coow diw mooy lii, diw mooy lee, diw du lee, kii du lee, loolu ay tardement la rek. Waaye yal na Yàlla may dégg-dégg, Yàlla nekk taalibe Baay. Xam nga lu ñu war a lijjanti ak a bëri, maa leen ko jox su àll yéen ñëpp. Juróomeelu fanaa bii ano dafa am benn waay dañ ci waxtaan keroog, mu ne ma de dama jàpp ne bàyyi lii daf ko def pour galgal nit yi, waaye bële daal mooy bi wér.
Ma ne ko bàyyi kay ba mu ne la wa haza maqaamun kay la jeex, ba mu ko waxee ba si juróomeel bi daf ne la wa haza maqaamun. Léegi yow soo ko xamul maandu rek, waaye bàyyi ku ñëw pour dagg kiiraay du galgal nit kooku aw jënd ne xattan li jëbbale kas. Mu ne ma man de li ma da xam ne man jaaxal na, mosuma gis kuy wax affaire yu sew sewaan yi. Ma ne ko jamono bu nekk rek moo tax bàyyi mu ne lu ngeen rek ca kanam. Yal nañu Yàlla xamal wa haza maqaamun dunu xatul xatal. Te yal nañ dem ba jeex ca nag tak ba xam ne dëgg-dëgg alhamdulilah. Yal na Yàlla dimbali. Moo tax subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid, mooy jàkk Baytul Maqdis ba nga xam ne Israël ñu bon ñooñu nga xam ne duñ dara, ñu ne ñoo topp Palestine di sànni ay bomb ba leen dañuy yàq jàkk jooju noonu. Ñu ne Yàlla moo rañaane yonent bi bàyyi ko ca masjidul haram dem ba ci masjidul aqsa. Ca masjidul aqsa foofu la yonent Yàlla Muhammad yéegee jëm ci boromam. Képp ku bëgg a dem da nga def rañaan googu, te si masjidul aqsa nga mën a jaaree éeg dem si Yàlla. Li Baay waxoon jihaaran la xeetul Mustafa bi xuruji ilallahi min zal kawni waxta xuruji. Asra bi haddi laylan min al masjidil haram, ñun ñëpp d'accord nañ ne mooy néeg Yàlla wala déet. Dem ca néegam ba moom mu ñaareelu maqaam dem ba ca masjidul haram nag. Loolu mooy boo ñëwee, xam nga masjidul aqsa mooy jàkku ju la ju sëri, loolu lay jëriñ sëri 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 bi xaw ma fan la de sëri ko bii booy jël ab yoon léegi nga egg. Est-ce que xam nga ko gën a sëri sax? Xam nga lan mooy masjidul aqsa? Mooy xilaafa. Wala ba maqaam yi guddee ko jëm ca masjidul aqsa mooy xilaafa. Te da ngay jël lislaam dem ci tarixa ñëw ci xilaafa muy masjidul aqsa, foofu la lay defee tawaytu wa sahaltu wala wa adwi liman qad habbani kulla mahmahin ila al hadrati hulya wala kuntu wa zaana ilahi nafsi dahra la ura amilu ila malasa fi tarixi jaisha. Xam ngeen bi dafa dem ba baytul maqdis, ñu indil ko alburaax, ñu ne mu war ko war kuy ji boromam, ñun ñu tamit ñëw ba ci xilaafa foofu nag la bàyyi na kaay man wa at bii dama leen di leemal képp ku ma bëgg yóbbu leen ci xàlli kerke nag yi. Ñu ne ko fan la, mu ne ilal hadratul hulya. Waxul États-Unis de, waxul Makka de, waxul Sénégal de, waaye ilal hadratul hulya. Te bii ba kenn mënu ko wane. C'est vrai, moo doy waar. Moo tax ndeysaan lépp lépp jàngale la. Te ci Baytul Maqdis ci la jiite mboolem yonent yi, te maqaam bi bu ñëwee rek bàyyi comme na ne yonent bi jaxaltu yaa xayra anami safira wa tamana kalimullahi law kaana waahidan min ummati xayra xalqi saaka maqaalu. Beneen bi mu ne wa inna li sirat al kalima li ummi sayra joxoon ni li mun xamina. Comme tey bu fi ñëwee nag ku la jiite yonent yi. Waaye alhamdulilah, maanaam ñu lay liibal bàyyi moom di daaj di lépp di la tegal xaqiiqa ngay gis dëgg dëgg kan mooy Cheikh Ibrahim. Des bi muy waxtaan di wax ala wasalaatu wasalaam ala man laa wujuda illa min wujudihi wala wujuda illa hayni wujudihi haysu la zaman wala moo tax foofu laa bëggoon a taxaw sax wala kawnu. Bàyyi mu ne boobu kawnu sax amul, te pourtant gaa yi ngeen dama kawnu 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 kawnu, te bàyyi mu ne yonent boobu ñuy jàngale amul dara luy am lu dul yaa ngi amee ci amam nga. Wala wujudi ila min wujudi wala wujudi ila hayni wujudi. Ñu ne ko keñ mu ne ay si la zaman boobu zaman amul, wala ittibaar fooy xaatar amul, wala kawnu kawnu amul. Moo tax comme amul la place sa bismillaahi rahmaani rahiim da ngay nekk njànde, moo tax affaire da koy dagg rek. Ahadi mooy kawnu bi, xaw ma kawnu bi mooy ahadi, xaw ma kawnu bi mooy bisimilah, xaw ma kawnu bi mooy siru. Waaye bàyyi na boobu waaw naka la mbir da amee te Yàlla amagul wala kaw. Moo tax booy waxee sa bànneexu bakkan xale yu ndaw la Yàlla di nital ñuy tagg sa Fondement bi xaddumtu lasi qad assasuhu wa innani bi sirri muqaffa la yuhaddi binaa'i. Fu leen waxati waxu kaw ne ko ñun avant kaw lañ soxla, parce que bàyyi na wala kaw na boobu kaw na amul wala kiyaan ila bi sirri wa xam nga kii de ñii de ba ñu nekk fi boobu joosam amul, yow nga toog ba joosam am nga doog a naan joosam fii la déparé, joosam mooy lii, joosam mooy lii, kii de ñu boobu joosam amul. Yow nga tudd kaw na bàyyi mun wala kaw na boobu kaw na amul. Wa zalika Ibrahimu yahwa Muhammadan wa amru wujudul kawni xayra muwaqahi. Ah, beneen bi nabiyun xubaylal, xoolal li la daj, bàyyi ngay daj di la gor, ngay samp ay caaxaan rek, may lii, may lii, may lii, may léegi nag ba nit ñi sax léegi nangootuñu wax Yàlla di mooy nangam, di mooy lii, di mooy lii, di mooy lii. Yan Yàlla def ñu nekk dëgg-dëgg ay taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim yoo xam ne duñ gis suñ bopp, duñ yëg suñ bopp, waaye dañuy def min bayni farsi labanan saay ba ya si diggante sébiri si ak deret bi soow mu sell dafa génn nekk lu neex ñeel ñu ko naan, mooy bayna nubuwwati wal wilaaya dafay génn, mooy xilaafa. Mu neex nag ci man bàyyi mu ne xawma sakirtu bi xamrin in hamamtu bi shurbihi sakirtu ilsaasan min farsi tiibi. Ñu ko bàyyi ki nga man mu ne bëri sukuru xabla kawni ñu bàyyi ko gars yi mënuñ koo bëgg parce que da leen di màbb fekk la fa tëll la nga naaw doo ko ñëwee sa samp nag, parce que da ngay jotal mission Yàlla bi te doo ci ragal bi daa fóon. Ah, déedéet, du dox. Jamono bu nekk rek Yàlla luy war a leer rek, lii boobu dana leer rek, gars yi xam ne ndeke lii ay caaxaan la, bàyyi daal dina ko ba sax ko fële. Moo tax alhamdulilah Cheikh Ibrahima dafa garaaw. Wax naa ci bëccëg bi la xaw ma na xoolal suñu maam ju baax jooju Seydi Hadji Malick ba muy wax na xaqiiqatul kawni aynu zaat talhatuha ifadatullahi nurullahi Yàllaahu. Loolu la xaqiiqatul kawni aynu zaat. Xoolal bàyyi garaaw ne fal asmaa wal awsaaf wal kawn jumlatan xaqiiqatan aynu zaat. Loolu moo tax bàyyi dafa garaaw de. Famaa liya xayra lahi jaabiri kasrati. Bàyyi ma ne aw jadina xaqan li jabril kasri. Famaa liya xayra lahi jaabiri kii ne aw jadina xaqan li jabril. Ah, ku dul Yàlla du jàng sama damu-damu yi. Moom la suñu maam ji wax Seydi Hadji Malick, ku dul Yàlla te bàyyi muy xalifa ak Yàlla, bàyyi ne man aw jadina xaqan li jabril kasri. Waaye mooy xalifa Yàlla bi. Te Seydi Hadji Malick loolu wax, ku dul Yàlla doo jàng damu dama. Bàyyi ne moom mooy xalifa ak Yàlla, ne man aw jadina xaqan li jabril kasri fa inni wakiilu sirri mooy bokkal. Xoolal, gis nga waxan neeltu tabrisal xuróon, gis nga bu ma wax naan maa la wax gars yi sax course bi defar ma jaletu xabla sibaaxihim waxan niltu tabrisal xuróoni li ahmada. Gis nga man course boobu kaw la nga wala sa taliba balaa ngi naan prix man naa ngi ca commencement te naan fa in tahisal axtaab fi kulli masadin aw ni wa anxaadu ilayya wa ahlas. Maa ngi taxaw nag di leen bàyyi xel nag, bu ngeen gëlëmee rek ma leen kaay leen yoon baa ngi. Ah, Cheikh Ibrahim dafa yéeme soo koy topp di ko topp di ko jàngat si nga oh Yàlla ñu Yàlla bëgg.
Amiin yaa rabbi.
Bàyyi kéemtaan la. Faal absar aynaaka misli sairan suluki wa jasbi wa xulumti. Wala Seydi Hadji Malick moo baax, dafa kawe, dafa kawe ci cër. Waaye ba mu ne ba xam ne nag li mu nekk nii damu damu ba ca xam Yàlla ko mën a jàng te bàyyi na man ahsantu Anna sayxa yuhmiluni man kaana Hunaynu.
أقسمت بالطور أن السيق يحملني من كانوا نين كالخبرات.
Lan lañ ko xel?
خليفة الله رمز الكون روح جميع الخلق وهو الأصل للوجودات.
Hey, waaye dafa bokkal de, dafa bokkal. Man aw jënd ni xaqan li jafril kasri. Damu-damu yi gars yi amuñ damu-damu ci maslaay diine yi, waaye damu-damu bu ñu am mooy yóbbu nit ñi ca Yàlla, mooy seen problème. Yóbbu nit ñi ca Yàlla boobu mooy damu-damu yi. Jàng nañ lu nekk, xam nañ lu nekk, waaye nag jëm ca jëmmu ja foofu mooy problème. Ma dal léegi si gannaaw ma ne c'est li ko taxoon yóbbu ca baay kullu man alaa faani. Jàng naa ko ba ma xel, waaye ba mu seetatale kullu man alaa faani bàyyi naan wasal abdu faani, mu ne ma ne ñaari faani yi xaaral ma dox ci. Kullu man alaa faani bàyyi naan wasal abdu faani, mu ne ko comme yow faani kon xaaral ma ñëw ci yow ci mu ñëw ci yow nga jeexaat. Loolu la namoon, moo tax ñëpp loolu la namoon, ñu ñëpp dañ demoon si daara ji di kocc kocca rek, di jàng, kii jàng Laxdari bàyyi, kii jàng Xasmaa yi bàyyi, kii mu xadimu, kii jàng tudd tudd tudd, waaye ba ñëwee ci bàyyi laa hawla wala quwwata laa ilaaha illa rek la lay jox. Laa ilaaha illa rek, laa ilaaha illa, laa ilaaha illa, da ngay dem ba dégg kuy bëgg mooy këm doon bëgg. Wal haasib al mahbub min farti qurbi. Ah, si la ku baax la, ku baax wala Yàlla kaamil ba mu xoolee kullu man alaa faani, bàyyi naan ko mën a wasal abdu faani, mun nga xaaral ma ñëw ci yow. Ndeysaan waaye waksif li barhama al hijab wa najjihi minal ama lahu.
واكشف لبرام الحجاب ونجي من العقاب وما له من أصياب بالكامل المكمل. واكشف لبرهام الحجاب ونجي من العقاب وما له من الصحاب بالكامل المكمل.
Allahu akbar. Wala sama naar bi daa garaaw nag. Ko gars yi defuñ ne bàyyi kenn du ko xam. Lii ak lii la bàyyi naan ko yoral waksif muñi rek ngir barham nga jëm ci barham ak hijaab yi kiiraay dox sa diggante ak barham ba nga ne duñ ko xam. Xut bu laa lii la bàyyi naan ko waksif muñi rek, yow daal dindi rek. Gis nga li bañ ko muuree ñu bëri xamuñu woon la, waaye ci ko bëgg Oustaz Sall ko ñoo la nga xam ne ay muur nekk ci suuf wala Oustaz su ko bàyyi na ko wax si fuñil li barhama jëm si barhama el hijaab rek kiiraay ki nga bu taggee kiiraay yooyu ba nga seede bàyyi sa bopp te da wax ne bàyyi kenn du ko xam. Te moom ne wa ana daa'iman ma'akum, man de maa ngi ànd yéen ba faw. Ñu ne ko loo àndee yéen, mu ne bi ruux yi, sama ruux gi man bàyyi de kon bëri na ruuxu, sama ruuxu gi laa ànd ak yéen ñëpp, wa xal bi ak sama xol bi laa ànd ak yéen ñëpp, wa sirri ak sama sirru, wa sirri sirri ak sama sirru sirru. Waxul photo de, moo tax ñuy tàgg photo nañ teg photo yi te dem seeti li Baay wax ne wa ana daa'iman ma'akum bi ruuhi wa qalbi wa sirri wa sirri sirri. Xam nga boobu am na jëmmi jamono dama jëloon photo bàyyi taf ko sama néeg, taf ko ba taf ci daal bi nii. Boo tëddee sax bàyyi, boo téenee moom ngay gis rido yi fu ne. Waaye daal ji nga daal ba ma demee dem ba xam na ndeke daal li dañuy tàmmee rek. Li waa ji waxoon bàyyi rek, ñu ne bi muy da doon def ay xalwa yu bari di gént Rasulullah. Xel ku ne ma koy gént, mu gént bu tarbe, ñu ne ba bis mu toog ab diir géntu yonent bi, mu ñëw ne bàyyi ma daal ba ma tarbe ba tey gis lu yonent bi. Bàyyi na ko boo dee ba la nga doon génte ko doog noo koy génte, boo demee la nga doon génte ba ko doog noo koy génte.
Yes.
Allahu akbar. Parce que photo bi boo ko tafee si nekk, boo demee ba ko si nekk, waaye boo àndee moom daay ma xam ne doo ko tekki, du tilim, doo ko fóot, moom daal mu ko kooku mooy Cheikh Ibrahim. Boobu mooy photo bi falaw sawroni fil lam yaraw siwa saxsin ma.
فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب بي لتمتوا.
Macha Allah.
فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب بي لتمتوا.
Di leen ziar, di wax ne man pour man gàmmu nii la war a demee. Bu sikar jotee nañ sikar, su waxtaan jotee ñu waxtaan. Bu demaatee fee kii wax, kële wax, kële sikar, loolu mooy programme gàmmu. Mais du pour rek daje tàggante wala daje pour xas. Dama ne bépp nit boo xam ne yaa ngi ci Cheikh Ibrahim nga taxaw da bañ sa moromu taalibe baay, xoolaatal la nga ne. Loolu man ta nekk waaye bàyyi mu ne bët bu may xool doomu aadama kenn du ko xool doomu aadama di ko bañ. Ngisal bi nekk ci yow moo nekk ci ñëpp di ah loolu nañ ko seetaat ñun ñëpp. Kenn ku nekk sa dëkk nag yaa ko mën a defar. Gis nga bàyyi ka guddi la ñëw suy pare dem na. Ñi ma àndatoon ba ñuy bu ñuy pare ñibbi nañ, yéen fii des. Ku ci am sàkket bu daanu sa morom rek ngay ono ko kaay jàppale ma. Soo waree góoblu wala dakasala yaa xam bàccaan sa morom rek ngay oo. Soo tawatee sa morom ngay oo nag kaay yóbbu ma. Wala nga am ko tawat nga ne sa morom kaay yóbbu ma sama lii. Wala nga am génn àddina nga naa man kat sama nanga génn àddina say mbokk say dëkkandoor ñooy jóg. Léegi nag suñ demee nag ba ci biir bàyyi nag ñu bañante, ah fi qulubihim maradun fa zaadahum laahu. Xol yi feebar rek, waaye xol bu feebarul tarbiya ba pare mujj nekkaat ay noon. Loolu nañ ko seetaan waay, nañ ko seetaan, nañ seetaan ñan ñoo lay gëmloo ne da nga war a dagg diw, da nga war a ba diw. Loolu jikko seetaan la, du jikko nit ku baax. Dañuy war a jokkalante, dañuy war a demlante, dañuy war a bëggante, dañuy war a àndoo. Su dund jotee ku nekk dund su dund la, ku nekk am nga mu xadam. Su la neexee nga toog di bàq sa mu xadam, waaye sa mu xadam loo koy bàqee mu xadam boo xam ne mënoo indi ësëlam, mënoo indi ëbëdam. Xalifa Yàlla boo xam ne mënoo indi benn ci ësël yi ne ësël bii la moom, mënoo indi benn ci ëbët yi ne ëbët bii la moom, mënoo dugg ci maqaamaay bi ba gis na maqaam bii la moom, amul sax tur far ba ñu seet as su la ko asmaa la, amul ci ismu zaati, amul ci ismu martaba. Waaw, kooku moom naka lay demee? Wala li la ko def Yàlla boo xam ne bu ñu la laajee turu xaqiqa amul, amul ismu zaati ci xaqiqa, amul ismu martaba. Waaye kooku toppee ko war waay, yow lu la war toppee. Ay ka lii tax gars yi duñ ko nangu de. Xam nga leen man moom bomb bi lay dóor rek. Fi no xaw ma nu ko waxee, maa ramayta is ramayta walaakinna laa Yàlla mooy sànni rek. Gars yi di gis seen bopp. Yéen Yàlla dimbali. Man maa ngi ca la ma nekk de. Man de xuloo ma kenn, bu kenn xuloo ngir bàyyi ka man yow boo gisee ci bàyyi ka lu dul sax dama si yoon. Man sax problème. Man ji nga fa mën a ñoroo, man ko la ñoroo tey wit nag. Foo ko doon ñoŋu ci kaw, maa ngi ko doon ñoŋu tey wit. Alhamdulilah, yal na Yàlla dimbale, yal na Yàlla saxal ñu ci njub, yal na Yàlla def ñu dëgg-dëgg ay taalibe, yal nañ xam lu ñu taxoon a jóg. Yàlla bu ñu fàtte lu ñu taxoon a jóg. Ñun ñëpp Yàlla moo ñu tax a jóg, waaye dundu doomu aadama ba ci bu weeru léeg-léeg nit ki dana juum rek dog nit ki. Léegi nag suñu séeru yëpp daanaka mooy dajee xas diw, suufeel diw, wax ci diw lu ñaaw, yéefarloo kii pour yow may Yàlla yëpp ci yow la nekk. Léegi xam nga séeru lay dégg, séeru oto, séeru oto. Boo ñëwee da ngay am oto, boo ñëwee da ngay am oto, des ci yéeféer yi ngeen di xëccoo loo xam ne yéeféer yi ñoo si toog boo dooyal sànni ñu ko na jël leen, nga naan valanaat yu kenn xamul loolu léegi ngeen di xëccoo. Laa darum tanaafusu fi faani iskul ma yaro hiyan faani. Wala suufi boobu da ngay am jën xuma gën la gis neer, da ngay am bassin riche, da ngay am oto nangam ak nangam, wala coono bu ci ne kenn xamul nu mu toll. Yal na Yàlla musal si coono, yal na Yàlla musal si coono. Nañ ittewoo Cheikh Ibrahim, nañ ittewoo yonent Yàlla Muhammad, nañ ittewoo Cheikh. Bu doon alal rek mooy tax ku ànd ak bàyyi, boo amee alal sa ànd ak bàyyi dëggu na. Kon yéefar yi kay kanaa ñoom ñooy ëpp alal, ñoom seen xaalis la ñuy lekk ci seen avion la ñuy dugg, seen téléphone, seen lépp. Moo tax ministre yi wax mu ne bu fekkee jege Cheikh Ibrahima ñu ko xamee ci alal moom du lu yaakaar, waaye bu dee ci bëgg la ak dëggu Sellal moom yaakaar na la bokk na si nelaw. Moo tax mu ne ko ataytuka Abdullahi bi ruuhi wal jismi wa bil qalbi fi sirril xilaafati wa bil ismi. Moom li la ko waxoon ne ko bàyyi man daal ataytuka dikkal naa la Abdullahi, yow jaam Yàlla bi, dikkal naa la bi ruuhi ci ruux. Xam nga loolu dafa garaaw. Wal jismi dikkal naa la sa jism, wa bil qalbi dikkal naa la sa xol ci loolu xilaafa, wa bil ismi dikkal naa la ci ism. Al xaqaayiq ñu misri tënk foofu, xaqaayiq ñu misri tënk de. Moom def na gaay, moom def na bàyyi man dikkal naa la, ataytu ko dikkal naa la bi waay. Waaye Cheikhul Xayr moom def na gaay kaay leen kaay leen. Moom dafa dem ba pare ne gaay kaay la ma yóbbu leen. Foofu la affaire bi. Déedéet, toujours la si kanam mooy gën a garaaw. Xam nga am na ku góorgóorlu ba Yàlla may ko yëg-yëg ci Yàlla ba muy woy ay woyam di wax lu kawe te man ci yóbbu kenn ba bàyyi ñëwee moom daf na gars yi kaay leen ma yóbbu leen ci Yàlla. Wasulu jameel maa si kenn bi xabliya taxaqiquhu ma lam yukasib rabbiya. Bàyyi ne yonent bi ataytu ko sharqan suma jahalan way ne ataytu ko shaykhan laa yasalu. Yow misri ne bàyyi man ataytu ko Abdullahi bi ruuhi. Laa hawla wala quwwata. Xoolal nu ko gën a jegee. Xam nga bàyyi ataytu ko sharqan suma way ne ataytu ko misri gën ko jege nag na ko ataytu ko Abdullahi bi ruuhi wal jismi wa bil qalbi fi sirri xilaafati wa bil ismi. Soo xoolee na yéen kaaren fa fanam bi ne dem dina jël ko fale mu ne la yaa foofu sama xamu bi te xëy na xel ne ki gërëm ci xadara Yàlla bara dara am lu Yàlla doo ci xam ne wa taxaqaqa nga dëggal mag noonu lu tëju woon ci biir xadara boobu. Seede yonent Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim mu ne foo mun.